Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Kon tey jii Khoureychi Thiam ku njara yërëm la, bàyyi Amérique en tant que basketteur, wane boppam, taxaw Sonko di rey ci boppam, jaay ci bakkanam, jël ay billet di dagg di dem fu ñu wootee Pastef. Khoureychi Thiam ma nga fa, ma nga Amérique, ma nga Canada, ma nga Japon, ma nga Siin, di wër gars yi affaire yi ñuy dajaloo noonu, fundraising xaw ma fundraise xaw ma lan, dajale jël xaalisam def ca Sénégal, mu ñëw dajale ay équipe, jox leen ay t-shirt, jox leen ay yére, jox leen ay pantalon, jël ay oto def ci ñiy wër parrainage bi yëpp. Conseil constitutionnel nee na 12 500 yi ngeen dajale yëpp ñooy bokkuñ sax ci fichier bi. Conseil constitutionnel li ngeen fi coono yi ngeen def yëpp, ñu ne yéen dajale ngeen 12 500. Khoureychi, conseil constitutionnel nee na yéen dajale ngeen 12 500 doomu aadama yu bokkul sax ci fichier bi, yoo xam ne daal kenn xam fu ngeen leen jëlee daal, ak coono gu muy daj, alal gum ciy def kenn du ko ci def, te parti bi falu ko ci dara. Ñu gën a bëgg parti bi, parti bi defu leen dara. Khoureychi Thiam amul un franc bu mu gagné ci parti bi, du député, du maire, te lim ciy def sax ñiy gagné xaalis ci parti bi duñ ko def. Li Khoureychi Thiam di liggéey ci parti Pastef bi, ñi nekk député di fayee ko ay millions duñ ko def ci parti bi. Ñi parti bi tey def ba ñu doon dara di fayee ko ci parti bi sax duñ jël seen xaalis di ko def ñu Khoureychi Thiam di def ci parti bi. Mais ñooñu laa yërëm man, ñooñu nga xam parti bi deful leen dara, ñoom rek ay defal parti bi, ñooñu laa yërëm. Ñiy rey seen bopp ci suuf, amuñu un franc buñ gagné ci parti bi, lu ñu am jox ko parti bi, jënd ci ay billets, dem sonn ci cotiser, rey seen bopp. Man ñooñu laa yërëm. Et vous pensez que ça c'est normal? Nii la ñuy bàyyi daal ngeen di dàqante au lieu ngeen régler déjà li nga xam ne moom moo nekk, ñu expliquer leen mooy 12 500 yi ñuy wax ni bokkuñu ci fichier bi, ñu génne ñan lañ. Parce que bu ma la joxee sama tur nga ne ma ñii ñëpp bokkuñu, danga may jox tur yi, danga may wax ñan la. Fichier électoral bi dama koy xam déjà, nga wax ma ñi ci bokkul ma xool gis. Ñun fii sax fichier électoral bi fii c'est accessible à tout le monde. En France fichier électoral bi c'est accessible à tout le monde. Mais lan moo tax si fichier électoral bi Macky Sall rek moo ko yor ak parti ak conseil constitutionnel? Lan moo tax? Mais boo ne Mollah Morgun bokkul ci fichier électoral bi, nga jox ma fichier électoral bi ma xool, au moins vérifier. Mais amul vérification quoi. Ñoom ñi xanaa seen maam yi ñoo tabax Sénégal. Ay Macky Sall ak ay nitam, ay conséquences, ñoo xanaa seen maam yi ñoo tabax Sénégal. Ñun amuñu benn gëdd ak àq ak yelleef ci Sénégal. Ndax boo nee nit bu dajalee ay nit indi la 12 500, nga ne ñii ñëpp bokkuñ ci fichier, mais jox ma fichier bi au moins ma vérifier. Mais doo vérifier, amul dara quoi. Yow comme sa nday moo tabax Sénégal, yow du amul vérifier, amul dara quoi. Da ngay ñëw indi mu këpp ko ci yalwaan, këpp sa yalwaan ne la dara baaxu ci quoi. Yëpp am na ay tànn, yëpp am na lii, amul sax vérification, amul yàpp, même pas de vérification. Vous pensez que ça c'est normal? Am ay dof yi ñuy wax na ay dem leen dàqee ci 4000 yi, wuti leen 4000 yi. Boo wutaatee 4000 ñu fëgg la nuñ la fëggee woon. Dama wuti 4000 yi comme mbaam nga rek, saa yuñ la teg nga tegoo, luñ la teg nga tegoo, nga sañ di nangu te bégoo. Saa luñ la teg nga tegoo, sañ di nangu te bégoo. Saa yoo liggéeyee indi ñu këpp ci yalwaan wi, daq nga naan la demal wutiwaat, ngay wutiwaat ko. Yow xanaa mbaam nga, xanaa doo taxaw nday taxaw na ko hé hé, danga may jox nday fichier bi ma xool nit yi ma fi indi yi nga ma wax ne 12 000 nangam dafa bëri, kaay ma vérifier ko. Dama koy vérifier, aw ma fenn fu may wuti, damay vérifier ndayam, damay vérifier ndayam laa la wax. 12 000 du caaxaan, 12 500 doomu aadama du caaxaan, du kenn du ko for. Nga ne ñii ñëpp bokkuñu ci fichier bi, musoo ko waxal kenn, mën nga ko waxal, dama koy vérifier. Amul balaa ñoo dem ci beneen étape, damay vérifier ndayam wala fii dara du fi am. Au moins ñoo xam ne am nga fulla, ñu ne la xaaral ñu jox la nga dem vérifier ji. Boo vérifier gis ne 12 500 yëpp kenn newul ci fichier par fichier bi, nga ne ah yaa wax dëgg, mais demal wuti tof ya, kaa leen wuti waat, kaa leen wuti waat 4000, ñëwal ñëwal, boo ñëwaatee ñu defaat la ni ñu la defoon.
La ko defoon mi ngi lay xaaraat, boo indiwaatee mu defaat la ko. Doublon la lay fëgg, ay doublon def la lu mu lay def nga yaay ñàkk. Benn instant dafay toll foo xam ne gatsa gatsa la, gatsa gatsa la. Xoolal, tu fais le malin, ma lijjanti ko quoi. Dañ dul dem ci deuxième étape, du ma wëri dara, da nga may jox nday 12 000 yi nga ma wax ne 12 500 yi nga ma wax ne bokkuñu, newuñu ci fichier, da nga ma koy jox ma vérifier. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Yow xanaa Yàlla nga taxawee yow. Yow da ngay wax la neex, kenn du vérifier. Yow yaay choisir la neex, kenn du vérifier. Mais yow yaay kan yow? Yow xanaa sa ndey moo defar Sénégal? Xanaa waa conseil constitutionnel seen ndey ñoo tabax Sénégal? Nañ ñu ko wax, ñu génn réew mi, bàyyi leen ko, ndax seen ndeyee ko tabax. Ñun seen ndey defuñu dara, kon ñun seen ndeyee tabax Sénégal ak Macky Sall. Nit da lay éliminer nii sans vérification, ñëw taxaw wax rek. Même examen bac, c'est vrai, am na vérification, mais bac boo nee nit demul sax, da nga koy jox mu vérifier. Da ngay ñëw ne ma 12 500 yi bokkuñu kii, demal nga wuti waat. Am dof yi ne nañ ko dem wuti waat. Balaa ngaa dem dañ lay jox. Boo amee d'office dañ lay jox, boo amee oral sax dañ lay jox ne la lii nga manqué le, lii ak lii la. Nga gis say note, nga gis say note, jëlaat say note, xam ne lii nga manqué le, lii nga manqué le, lii nga manqué le. Booy dem oral sax dañ lay jox say note quand même, il faut vérifier. Mais ñoom dañ lay wax nii rek, ngeen dem da ngay wuti waat kat, dama la wuti 4000 nga ñëw, di nga xam ne ay doomi xaraam ñoo taxaw di la xaar. Dama wuti 4000 ñëw, dama wuti, bul wuti 4000 de, wutil 10 000 ñëw, ñu ne la 3000 yee baax. Dama wuti 10 000 nga ñëw, ñu ne la 3500 yee baax. Dañ la dem ba jege la affaire ne la 4 3009 wala ñu ne la 4000. Xam nga da ngay wuti 4200, ñoom 4000 lañ la wax baax na, ne la 4000 yëpp doublon la, bo baaxul, nangam nangam, wax la waxi dof, parce que yaa ko seetaan. Bul nangu ni Jomaay dafa manqué le. Barki alxuraan, Jomaay matal na. Billahi, boo leen nangoo ni Jomaay daa manqué le, boo leen nangoo li ñu leen wax ne 12 000 yi baaxuñ, bokkuñu fichier bi, boo leen nangoo naan da ngeen di wuti ci 4000 yi, billahi di ngeen dugg ci loo xam ne di ngeen ko rëccu. Maa leen ko wax. Boo leen nangoo, qui ne dit rien consent, boo leen nangoo ne Jomaay matul ba ngeen génnaat ci mbedd yi naan da ngeen di wuti, ma xam ne yéen ñii, yéen ñi manqué ngeen, yéen manqué la ngeen. Boo leen nangoo ni yéen Jomaay matul ak li ngeen fi dajale lépp Sénégal, fi ngeen nekk, li ngeen wàcc yëpp, ñu ne leen 12 000 yi baaxul sans ñu jox leen ngeen vérifier, ngeen nangu loolu, ngeen nangu ne Jomaay matalul te Anta Babacar Ngom matal na, ngeen nangu ne Jomaay matalewul te Daouda Ndiaye matale na, ma xam ne yéen Sonko amul ñu mu war a am. Kon man sincèrement ma xam ni Sonko non manqué na, manqué na, non jàmbaar yi dem nañ. Kon manqué ko léegi nag ma commencé ko gëm. Nee nañ jàmbaaru Sonko yi dem nañ Nicaragua bu yàgg, nee nañ jàmbaaru Sonko yi daw nañ, dem nañ, jaar nañ ka gaal ga. Maa ngi koy commencé lii nag, lii laay commencé gëm nag ne lii nag, lii xeeñ neexatul nag. Kon ñi mën nañ nangu loolu li ngeen fi dajale lépp, ñi leen Jomaay matalul, ngeen gëm ni Jomaay matalul, yéen ngeen gëm ko. Te Anta Babacar Ngom matal na te Jomaay matalul. Ñi leen Daouda Ndiaye matal na, ku kenn xamul, Daouda Ndiaye fantôme matal na te Jomaay matalul. Cheikh Tidiane Dièye matal na te Jomaay may ko. Jomaay moom may Cheikh Tidiane Dièye, moom matal na te Jomaay matalewul. Ñu ne leen 12 500 yi baaxul, bokkuñu ci fichier bi, ngeen nangu ko, ngeen ne da ngeen wutiwaat 4000, dem leen. Ah non nag may doog a xam ne nag sa waay jàmbaaru Sonko yee nag na Sonko muñ ta xam ne jàmbaaramee dem nañ, jàmbaar yee ñii dee nañ, ñii dem nañ, jeex na. Kon jàmbaaru Sonko yi dem nañ, ñii ña nga Nicaragua, ñii ñi nga ca gaal ga lañ yem, ñenn ñi ngi ca kaso ba. Kon ma gëm ne nag sincèrement fii amatuñ luñ fi yaakaar, amatuñ luñ fi yaakaarati léegi. Wala ne wala waa Pastef ñoom dañuy xaar pour jafandu ci mbubu jàmbur, ñu jàpp seeni éléments yëpp éliminé, ñiy xaar ñuy jafandu ci mbubu jàmbur. Xanaa mbubu jàmbur la ñuy xaar, grand mbubu jàmbur buñ jafandu to mu leen di diri. Xeex ba toll fii mujj nag di wër mbubu jàmbur bu ñuy jafandu. Ñun loolu lañ bëgg, ñu jafandu ci mbubu jàmbur quoi, pour mu dugal ñu àjjana. Suñu jëf bu ñu mayeetul ñu dugg àjjana, ñun léegi dañuy xaar jafandu ci mbubu jàmbur quoi, grand mbubu jàmbur la ñuy jafandu pour mu dugal ñu àjjana. Nangu leen loolu, man day ku ko nangu man nanguwuma ko. Jomaay matale na sëkk, barke Seydina Muhammad. Billahi na Sénégal yi refusé ne bu ñu nangu loolu, saaga bu garaaw la. Am na lu nekk ci suuf lu ngeen xamul. Ubbi leen seen xel yi, ubbi leen seen xel yi, ubbi leen seen xel yi. Ousmane Sonko moo yónni Jomaay, Jomaay mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Jomaay.
Ousmane Sonko moo ne Diomaye, ñëpp jóg pare na ko. Buñ ne matul ba ngeen nangu ko, mooy wane ni kon Ousmane Sonko ay kàddoom sax taxul dara mat. Ousmane Sonko kon suba bu waxee ni candidat bii la, buñ ko dóoree bu leen bañ, parce que am na fi sax choix wax ab nit pour mu dem munul matale sax parrainage. Dégg leen lu ma leen wax bu baax, waxumay waxu dof. Dama ne boo leen nangoo ni Ousmane Sonko joxoñ na Diomaye te Diomaye munul matal parrainage, ils feront tout pour Diomaye bañ a matal. Ils feront tout pour Diomaye bañ a matal. Ils feront tout pour fexe ba Diomaye bañ a matal. Ñu gëmloo ci xelu Sénégalais ne kon Ousmane mun naa joxoñ nit sax mu bañ a gagné. Ousmane joxoñ na fi Diomaye te munul sax dem matal parrainage. Ñu fexe nuñ ko coincé. Retourné bu ëllëgee ngeen dem mu joxoñ keneen, ñu tëgg ko wëndeel, ñu ne ah lii bu mu leen bett, Ousmane Sonko joxoñ na fi Diomaye te Diomaye amul parrainage. Kon kay bu joxoñee kii ñu doo ko ci élection bu mu leen bett. Préparé wu leen de, Macky Sall bandi la de, lu muy def yëpp yëfu saay-saay la. Ubbi leen seen xel yi, parce que alxuraan boo leen nangoo lii dañuy tëgg wëndeel Diomaye du dem ci parrainage yi. 4000 day ñëw ñu tëggaat ko wëndeel retourné. Bu boobaa ne nag Ousmane Sonko ku mu joxoñoon sax demut. Bu boobaa bu joxoñee keneen ca élection ya dinañ ko tëggaat wëndeel, dinañ ko tëggaat wëndeel ne comme Diomaye la mënul yóbbu, mënu fi yóbbu keneen. Yeewu leen de, yeewu leen de, système la de. Nee naa leen ñi ngi éliminer gars yi systématiquement. Yeewu leen de, billahi boo leen demee ci seeni pexe di ngeen fa daanu. Boo leen génnee seen ànd, boo leen wàccee seen ànd, ànd boo leen dem fekk fa borom. Da ngeen foog nit ñi dañuy waxantu nii. Lépp ci jeu la, lépp ci manipulation la, lépp ci préparer esprit sénégalais yi, lépp ci préparer ay résultats préfabriqués la, lépp ci hypothéqué la. Yeewu leen, lànk leen loolu. Bu leen leen fekk ci seen terrain, bu leen dem ci seeni terrain, bu leen dem ci seeni terrain. Comme ñi nga xam ne nee nañ dajale nañ fi 5 millions de parrainage, ñoo ñimewul dem ci ay élection, ñoo ñimewul dem ci parrainage. Bu leen ko nangu de. Li may wax nag wax ju leer la. Luñ leen nëbb bëri na trop. Jotu leen ci fichier électoral, tegu leen ci bët. Ñu ngi éliminer seen 12 500 nit, sànni ko ci mbalit mi te nanguñu leen jox ngeen vérifier, ndax bëgguñu ngeen téye fichier électoral bi nga xam ne c'est caduc depuis 2017 la, bëgguñu ngeen xool ko. Ba pare di leen wax leen ngeen wëri waat 4000. Ay waay gars yi fu ñu nar a dugal waa Pastef yi ba suñu jonn yàlla tey amul benn élément Pastef bu bokk Pastef bu jàllagum buy wane ni day dem ci élection yi. Ba suñu jonn yàlla tey, ba suñu jonn yàlla tey amul benn nitu Pastef buy dem élection. Ba suñu jonn yàlla tey, ba suñu jonn yàlla tey, ba suñu jonn yàlla tey amul benn nit, du Sonko, du Diomaye Faye, du Guy Marius Sagna, du El Malick, kenn Pastef nekkagul ci élection yi. Benn nitu Pastef nekkagul ci élection yi. Dina am nag ñu leen di commencer di gëmloo nag, di rey ay nit yu deewagut, di rey Sonko te deewagut, di rey Diomaye te deewagut, di leen gëmloo ni ngeen commencé naa ay Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Baxatak, seen Cheikh Tidiane ñandaxit. Yeewu leen, ñi ngeen amal affaire ñoo leen ko gën a xam fuuf. Bari na ñu fi nekk xamuñu dara ci gars yi ñu amal affaire, amuñu information ci dara. Ñoom dañ li ñuy gis rek l'abstrait la ñuy jàpp. Ñun nag dañoo romb abstrait, abstrait bi la ñu romb. Ñun duñu xool nii, ñun ñu ngi ci ginnaaw xel yi di wax. Li ñuy wax dañ koy maîtriser, xam ko, ci ginnaaw xel yi lañ nekk. Nga ñuy déglu du yéen kese, ba ci njiit yi dañuy déglu, ba ci autorité yi, ba ci palais ba, ba ci ministère, ba ci partout dañuy dégg. Xam nañ lu ñuy wax, luñ maîtriser lañ, xam nañ bu baax li ñuy wax, li ñuy waajal ak pion ni ñu koy tegee lépp lañ leen di wax. Ñi ngi pousse seeni pion, ñi ngi commencé di jox ci sénégalais yi ci seeni xel ba suñu jonn yàlla tey. Donc tey bu yemoon fii ñu def ay élection, daraay Pastef du fa dem, daraay Pastef du fa dem. Buñ fi yemoon, bu fi yemoon tey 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 ñu ne nañ choisir Ñañ choisir benn nitu Pastef nekku ci, benn nit bu Sonko nekku ci. Dem Boubacar Camara du waa Pastef, Déthié Fall du waa Pastef, Cheikh Tidiane Dièye du waa Pastef, Daouda Ndiaye du waa Pastef, Karim Wade du waa Pastef, Habib Sy du waa Pastef, Anta Babacar Ngom du waa Pastef, Khalifa Sall du waa Pastef, Amadou Ba. Bu ñu yemoon fii, ñi ñooy dem ci élection yi. Ana Sonko? Sonko lan la def ba nekkul fii pour l'instant? Ah gars yi, Sonko lan la def ba nekkul fii? Kon Amadou Ba moom dem na ba toog, Khalifa Sall dem na ba toog, Anta Babacar Ngom dem na ba toog. Ndem demaguñ de, am desaat na de, desaat na beneen filtre, desaat na beneen filtre de. Mais ñiy dem nii, Sonko fii place am dafa war a nekk. Sonko deful lu tax nekkul ci place am fii? Lu tax? Lu tax Sonko nekkul fii? Ah gars yi, lu tax Sonko nekkul fii? Lu tax Sonko nekkul fii? D'accord, yeewu leen rek, ubbi leen seen xel yi, ubbi leen seen xel yi. Lu tax Sonko nekkul fii? Macky Sall la, lépp Macky Sall la. Ñii ñëpp ont été choisis par Macky Sall, ñii ñëpp ba suñ joon Yàlla tey. Ñii nii, barki Seydina Mohamed, bu ñu demee Amadou Ba, gars yi bu leen nangu lii. Ay Boubacar Camara ak Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Daouda Ndiaye, ay Karim Wade yi nga xam mun nañ filtré waat sànni fële, filtré Khalifa Sall sànni fële, ay Anta Babacar Ngom, ay xur dabak yooyu yóbbu ko Amadou Ba. Ay waay ndaw, yeewu leen daal, loolu daal laa leen di wax, yeewu leen, lànk leen liñ leen di teg, lànk leen liñ leen di teg, bañ leen liñ leen di teg. Loolu daal laa leen di wax, lànk leen liñ leen di teg, bañ leen liñ leen di teg. Refuser, c'est une injustice. Barki Seydina Muhammad laa leen waatal, billahi, ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye matal na, matal na. Diomaye Faye matal na candidat, matal na parrainage am. Diomaye Faye matal na ba mat sëkk bay maye. Bañ leen, bañ leen, lànk leen. Balaa ngeen di dem ci beneen étape, laaj leen 12 millions yi anañu ak lu tax bokkuñu ci fichier bi, ñu jox leen fichier bi ngeen vérifier. Ngeen vérifier. Man lan laa wax. Pour l'instant amul découragé, amul dara, mais bu ñu nangu luñ ñi bëgg a teg. Li may wax leer na naa ñu, bu ñu nangu luñ ñuy bëgg a teg, fi ñuy puus ñu fay dem, nañ bañ, nañ bañ. Gis nga bu ma dajalee li ma dajale, lu sénégalais yi dajale ci Diomaye Faye tey, man ñëpp laa tiital sauf Diomaye Faye, ñëpp laa tiital sauf Diomaye Faye. Barke alxuraan, adduna yëpp laa tiital sauf Diomaye Faye. Man jàpp naa ne Diomaye Faye tey non, comme Anta Babacar Ngom moo ñëw ne furux jàll, man dama ne ah, man sama boy bi bu ma yee ne ma moo laa jógal jógal, ma ne ko lan la, mu ne ma nee nañ Diomaye Faye deuxième tour, ma ne non, munul nekk. Mu ne ma ah mi ngi, man dama xool tiit, ma tourné ne mais Anta Babacar Ngom dem na di Diomaye Faye demul. Ay lii bu ko Sénégalais yi nangoo moom mooy première forfaiture, première forfaiture bu Sénégalais yi nangoo ni moom Anta Babacar Ngom dem na d'office, Diomaye Faye dem oral. Non, bu ko Sénégalais yi nangoo ma xam ne nag sa waay jeex na, lambaay ñaaw na. Bu Sénégalais yi nangoo ñoom ci seen bopp yi ak liñ def, ñu gis terrain bi, ñëpp a gis Sénégalais yi, waa Pastef remplir terrain yi, matal parrainage yi, indil ay centaines de milliers de parrainage bay maye, ñu ne kooku matalu ko, day dem second tour. Ñu ne ki nga xam ne moom mooy Anta Babacar Ngom dem na. Non man non non sa waay moom ba ma ko xoolee laa ne Ñii nag ñuus leen jot na nag. Ñii nag jóg ñuus leen jot na. Ñuusante bi nag jot na nag. Tey nag la mbir yi mat. Kon ñii, kon dañ ne ñii sénégalais yi, kon ñii Pastef jël nañ 12 500 personnes yu existé wul dugal leen ci. Ñu bokkul ci fichier 12 500. Ñuy waxati ñu ne Diomaye Faye ma mayee woon moom sax matut. Ñu ne Anta Babacar Ngom mat na. Ay Daouda Diop, Daouda Ndiaye ak Fantôme mat na. Ñu na am na caaxaan nag. Réew mi am na caaxaan. Diaspora bi nga xam ni 90% parrainage yi, 90% parrainage yëpp Diomaye Faye lañ ko defal. Ñu ne kooku matul quoi. Ñu ne jour yi ñu fi jël yëpp ci Diomaye, diaspora bi bind Canada, France, Amérique, partout dans le monde, gars yi bind lépp, ñu ne loolu matul quoi. Ñu ne sénégalais dem leen wuti waat. Am yenn ñu seen nday liggéey ñu naan non, nañu wuti ci 4000, nañu wuti ci 4000. Dem leen. Kon lu fi amoon yëpp ay film la quoi. Kon monde bi ñu feesal dell ay film la. Kon Europe bi ñii parrainage Europe yëpp ay film la. Ñi millions sénégalais yu parrainé Diomaye Faye Europe yëpp ay film la. Millions sénégalais yu parrainé Diomaye Faye Amérique bi yëpp, 50 continents yëpp film la. Ay centaines de milliers de sénégalais yu parrainé Diomaye Faye fii ci Canada yëpp film la. Monde bi yëpp ñu parrainé Diomaye Faye lépp dara matut. Sénégal nag rax ci dolli ñu parrainé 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 ba sonn mat. Xanaa sa waay li ñu laaj Diomaye, xanaa Europe ak Amérique ak Asie rek buñ dajalee mat na. Foofu doublon mënu fa am sa waay. Doublon Sénégal rek la mun a am. Ñun fii du ñuy dof quoi. Sénégal rek moo am ay nit yu yeewoogul ba léegi di dugg ci ay live wax waxi dof, wax sans argument yooyu Sénégal la am. Mais gars yi nekk ci kaaw bi yeneen niveau la ñu am. Loolu ñëpp nangu nañ ko. Nit bu nekk kaaw moo gën a yeewu foofu nit bu nekk Sénégal 90%. Du ñëpp nag, mais dama ne nit bu nekk kaaw moo ëpp chance yu yeewu que nit bu nekk Sénégal, moo ko ëpp chance foofu. Nit bu nekk bitim réew, bitim réew rek laa wax, yeewu moo ëpp foofu chance que nit bu nekk Sénégal. Mais nag cela ne veut pas dire nit yi nekk Sénégal yeewuñ. Dama la bëgg wax ne chance bi, chance yeewu, pourcentage bi bitim réew lu ëppee que Sénégal. Kon bu amee ay doublon loolu Sénégal la. Mais bitim réew fii nit du jël di benn waa Pastef duñ parrainé Diomaye ba pare dem di ko joxi keneen. Xanaa buñ dajalee parrainage yu Amérique, Asie, Europe, Océanie rek, loolu mun naa matal parrainage yu Diomaye. Xanaa loolu rek war naa mun a matal parrainage Diomaye, soxlawul ñuy jël bu Sénégal sax. Ñu ne kooku lu mu dajale lépp dara matu ci quoi, na dem wuti ci mottali. 12 000 yi sax baaxul, bokkuñu ci. Non mais ah, comme ñun waa ëxlu nangu lañ bokk, xaaral ñu muñati rek sama gaay nañ nangu nag. Ay ëxlu waa ëxlu nangu lañ amal affaire, ëxlu nangu. Xam nga dañoo mujjee dem ba Pastef doon waa ëxlu nangu, sañ ta bañ, ku sañ a bañ nag sañ a nangu, waa ëxlu nangu nañ demati. Léegi mu am ay marathonnier ñu ñëwaat ne non, nañ continuer, nañ wuti 4 millions. Marathonnier yi Pastef dañoo bëri ay marathonnier ñoo xam loolu lañ teg ñu tegu ne aja nañ continuer, bum bum bum, aja Sonko kii na, ñun nañ continuer ci keneen, nañ jàppatu keneen, kutu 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 ñu bëgg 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 kii yow ñu nañ continuer keneen. Marathonnier yi ñu ngi ñëw, aja wuti leen 4 millions, wuti leen 4 millions, ña ngay ñëw de. Ñoom lu ñëw ñu ànd ca neen ne marathonnier yi ndeysaan duñ sonn mukk, ñoom dañuy tax dañuy daw rek, dañuy daw rek. Marathon ñoom ñëpp nga woon ci marathon judiciaire bi, dañoo mujjee sonn nag. Marathon judiciaire ba bañ leen di escalier conseil constitutionnel, conseil cour suprême teg non Sonko ñàkk na Ziguinchor, Sonko am na Dakar, Sonko ñàkk na Dakar, Sonko ñàkk na, am na, ñàkk na, am na, ba tey ñi ngi fa, ba tey ñi ngi fa. Mooy les marathoniens, ba tey ñi ngi fa. Non day dem, non du dem, non billaay day dem, non du dem, non day dem, non du, non dina dem, kutu kutu kutu. Mooy marathoniens yi. Pastef ak bëri marathoniens dañuy wër, dañuy daw rek, dañuy daw rek, daw rek, di daw toog. Ñu nga ca marathon judiciaire ba, ña nga ca marathon conseil, cour suprême commencé na marathon yi, conseil constitutionnel ma ngay marathon, ñoom ña nga fële cour suprême, ñoom nekkaat ci Sonko kan, Sonko Adji Sarr. Après marathoniens yi dàqante nañ fu nekk nii, ñu ngay xaar résultat Sonko kii nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias lañ nga Sonko Barthélémy Dias, ñu nga woon ca Barthélémy Dias ba fu nekk ni tey ñoom ñëpp a ngi xaar Sonko Mame Mbaye Niang, suba ñu daw Sonko conseil constitutionnel, Diomaye Faye conseil con mar du ñuy daw rek, dañuy daw rek, ñoom dañuy daw, duñ sonn, da nga leen sànni ndox rek ñu tuuti ñu guux rek sànniwaat butéel ba di daw rek. Marathoniens yi, les marathoniens pastefiens, ña ngay wër, nee nañ dañuy wëriwaat 4 milliers de ñoom loo leen tegal rek, luñ la liggéey jox la rek nga këpp rek ñu topp ci. C'est triste fii ñu Macky Sall yóbbu, fi ñu Macky Sall situation yi ñu teg waruñu ko nangu, billaahi waruñu ko nangu. Na Macky Sall sama gars yi, ñaq bi warul neen, ñaq day siit mais warul neen. Nañu Macky Sall génneel, nañu jox fichier yi ñu vérifier 12 500 yi, presque 12 500 yi mu wax ne bokkuñu ci fichier bi, nañu jox ñu vérifier balaa ñoo dem yu wëri dara, nañu jox ñu vérifier. Bu ñu vérifier ba pare ñun dañuy gisal suñu bopp ba xam dëgg la wala ay fen la. Un, deux, liñ ñu wax ne ay doublon la, nañ ko vérifier, dañ koy vérifier balaa ñoo jàll ci leneen. Mais mënuñu jël suñu yalwaan këpp nañu dàqalante leen leneen. Bu boobaa buñ ko nangoo, buñ ñëwaatee ñu tëgg ñu wëndeel. Nit day bañ, nit day bañ, nit duñ ko teg mu tegu, duñ ko teg luñ ko teg mu tegoo. Nit day lànk, nit day bañ. Doomu aadama bu dul bañ mala nga. Doomu aadama boo xam lu ñu la teg nga tegoo, toppat toppat mala nga. Nañu bañ, nañu lànk ñu maletiser ñu, bañ leen ñu maletiser leen, lànk leen ñu leen di teg ngeen di tegoo, lu leen neex di leen ko teg, loo leen liggéey indi leen ñu këpp ko ne daw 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 loo leen ngeen toppaat ci leneen, lànk leen, nit day bañ. Conseil constitutionnel yàlla new fa, yeneen nekk fa, Serigne Touba new fa, Alaaji Malick new fa, Limaamu ay paa yi ñàkk fayda fa ne, ay tekkatu di la fa ne, ay mafia fa ne, ay bandit d'état ñoo fa ne di def leen neex. Na ngeen vérifier loolu, laaj leen na leen du ñu wuti nday benn 4000, da ngeen ñuy jox 12 000 yi ngeen wax ni bokkuñu ci fichier. Duñu nangu loolu, da ngeen ñuy jox ñu vérifier. Ñi ngeen wax ni bokkuñu ci fichier bi ñan lañ, dañ koy vérifier balaa ñoo dem ci leneen. Wala fii sarab ndayam dara du fi am, yoo leen gën a dakee sa ndayam foofu. Yéen ñun mën nañ toll ba jamono ji Sonko gisuñu ko ci affaire yi, Diomaye Faye gisuñu ko, ñun xanaa ñun sañu nday baaxuñu, ñoo ñuy taxaw da am na loo xam duñ ko nangu. Ku ko nangu nag yow la. Ay nit yuy dund comme ay mala, lu ñu leen teg ñu tegoo, toog nii dañuy ay doomi xaram taxaw di def leen neex, toog di ngeen dajale ba sonn, nekk ci naaj bi, lekku leen, naanu leen, dépensé si bay bëgg a dee. Europe bi pare na Diomaye, Amérique pare na Diomaye, Australie pare na Diomaye, dajale ñu ne matul. Kan moo mat la? Ñu ay Babacar Ndiaye ak ay xaw ma médecin, xaw ma astafurlaa sax, docteur Babacar Ndiaye ak docteur Bounzalain nag, ay Anta Babacar Ngom ak waaw. Boo leen ko nangoo loolu yéen la, yéen boo leen ko nangoo loolu yéen la. Yéen boo leen nangoo yéen seen ñaq yi ngeen fi def yëpp, doomi xaraam yi ñëw tax bugg leen këpp këpp ndayam ci àll bi di leen teg lu ngeen tegoo, loolu boo leen ko nangoo yéen leen, yéen loolu yéen la, loolu yéen la, yéen boo leen ko nangoo loolu yéen la. Voilà, amul feneen fu ñuy dem, ñii dañu war a lijjanti seen nday. Lii dafa yomb, nii la ñuy def ba tëgg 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 ñu wëndeel mandiloo suñ carrière, lijjanti seen affaire, sàcc ko dem seen yoon. On les a trop laissé faire. Dañuy ay yàlla lañ xanaa, ñi xanaa ay yàlla lañ. Affaire dafa ëpp quoi. Maa ngi yow dem sama yoon sax. Chaque jour nii la dañ leen di teg rek, di leen teg, di leen teg, di leen teg, di leen teg, di leen teg ay affaire, di leen di lu ñu liggéey ñëw ñu foofu sànni ko, lu ñu liggéey ñëw ñu sànni ko, lu ñu liggéey ñëw ñu sànni ko, lu ñu liggéey ñëw ay doomi xaraam jël ko buub tout. Kon Pastef rek moo fi dajale ay 12 000 personnes yoo xam ne newuñu ci fichier. Kon ñi fi jàll yëpp, ñoom ñëpp indi nañ ay tur yi nekk ci fichier. Pastef kese moo ko fi def. Léegi loolu ban explication ngeen ci am? Ana dëmm yi mun a expliquer ban explication ngeen ci am? Kaa leen expliquer ma. Pastef moo fi def lu fi kenn deful, moo fi dajale 12 500 personnes yu bokkul ci fichier. Ah, kan moo mu mën a expliquer loolu? Kan moo ma mën a expliquer loolu? Kon Boubacar Camara moom deful loolu, kenn téewu ko loolu. Déthié Fall kenn téewu ko loolu.
Cheikh Tidiane Dièye kenn téyewu ko loolu. Daouda Ndiaye kenn téyewu ko loolu. Anta Babacar Ngom kenn téyewu ko loolu. Ah, Rose Wardini moom bi nga xam ne dañ ko téye sax, moom téyewuñ ko loolu. Idrissa Seck kenn téyewu ko loolu. Kenn dajalowul ci ay nit yoo xam ne bokkuñu ci fichier bi. Pastef rek lañ ko fi wax. Serigne Mboup kenn téyewu ko ci loolu. Pape Djibril Fall kenn tuurul ay parrainage am ci mbalit parce que bokkuñu ci fichier bi. Aliou Mamadou Dia kenn defu ko loolu. Defuñu ko Mamadou Lamine Diallo, defuñu ko Malick Gakou, defuñu ko Serigne Gueye Xoma, defuñu ko Aly Ngouille Ndiaye, defuñu ko Ndéné Ndiaye, defuñu ko Idriss Seck, defuñu ko El Hadj Moustapha Diouf, mooy El Hadj Diouf, defuñu ko Serigne Mboup, defuñu ko Pape Djibril Fall, defuñu ko kenn, def ko Pastef. Léegi Pastef daal moom mooy lan? Moom daal la ñuy teg loolu, teg dundul teg benn doomu aadama moom tey lépp lay nangu, moom day nangu di daw rek. Kon ñi fi jaar ñëpp amul kenn ku dajale benn personne sax bu bokkul ci fichier bi, sauf Pastef. Pastef moo fi dajale 12 000 et quelques. Kon kay mat na, jël nañ 12 000 et quelques doomu aadama yu bokk ñu jël tuur ci mbalit. Pastef rek lañ ko def kese. Am marathoniens yi dina dàqante leen wuti 4000 encore. Ñi mun nañ nangu nag. Non, ñii mun nañ nangu nag. Ñii maa ngi doog a gëm ni non, ñii beneen nit lañ. Waaw, ñoo dem sama yoon waaye neexul si xol sax. Kon ñu fi jaar ñëpp, Pastef moo fi def kenn deful. Moom moo dajale ay 12 000 quelques personnes yu bokk ci fichier, kenn duñ leen jox sax ñu vérifier. Ñu ngi leen di wax ay yenn marathoniens dàqante leen leen.